Auzu bi kalimatillahi taama min kulli seytaani haama wa min kulli aynin laama. Waa, ziar naa leen kullu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen sant, di leen gërëm. Babacar, wax nañ li ñuy wax ba pare, même rek ma def déclaration de presse, wax ji jeex. Mais bu lu wax ba pare ngay ñëw di wanewu ci live bi, di bind ak di baal ma wax li nga xam wax nañ ko ba pare, ma def déclaration de presse mu jeex, ñu xam suñu diggante ak Mimi fu mu féetee. Mais bul kii tamit. Jaar naa leen, même ma nuyu gaay waay Serigne Bara Diouf, taalibe bi sama bokk na ci sama taalibe yi ren Diop. Babacar Diagne, siyaar naa la. Kooku aw ma ay waxam. Babacar, avancé, waxal leen yéen ay faux compte ngeen. Beuz Sané, ziar naa la. Basine Talla, soxna Suwaado Dem, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Darmanko, siyaar naa leen jox. Waa Ramatulaay Bari, waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Vinci Man Wazef, xaw ma noo tudd, ñu ngi lay siyaar. Waaw, a waxu Kiné Sow dinañ ci wax. Babacar, même ba ma paree ma àggale ci waxu Mimi ak li nga xamante ni moom la report nu ko journaliste yi nga xamante ni ñoo ne ci àdduna bi li ñu waxal noonu. Dieyna Sow, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Siré Tra, àdduna wax leen Sonko na muñ, parce que àdduna muñ moo fi am. Élément sama doom nday, temps yi gis naa yaa ngi koy labal nag. Élément, yow foog ma wax patriote ñu takkal la garaat, kooku naa ko dox, parce que yow boo bu garaaw nga, dinaa la takkalul garaat. Mais faw ngeen wax ak Sonko. Àdduna nekkul boo gisee photo bi ma publier sànq, dafa am lu ma ci jublu. Àdduna ay coono la, ay tës-tës la, ay mbëkkante la, ay dig daanu la. Mais fi ñu mujjee gis ngeen ko. Yéen xam ngeen ni nit bi ngeen gisoon ci photo bi ma leen dugal sax ak nit bi toog bokkul. Kooku c'est Yàlla ak Yàlla, c'est diamétralement opposé. Donc instant bi, macha Allah, jeune milliardaire, jeune millionnaire, loolu sant Yàlla la. Defar baatu bi ndax jeune millionnaire dafa war a correct ni muy solo, toog ci oto. Voilà. Bon, bref, ñu bëgg a wax ak patriotes yi que ñun Sonko la ñu topp. Tay dama gën a waane parce que saa yi dama yëg taar, te nit boo yëgee taar ci àdduna ngay sant Yàlla. Wa amma bi ni'mati rabbika, mu ne fa xaddis sakar Yàlla fa xaddis. Ok, yéen ñi nga xam ne am leen naqar, dem leen, parce que je vais damay rey nit tey, damay rey nit. Babacar, ñi ma doon ñi ma dóor ñu xam noonu de dekkeegun nan may ma jogal leen ñu sëdd guy. Nun Mimi Touré dañ koo bëgg. Nun xam nañ loolu. Ñun patriote yi, ñun dañoo bëgg Mimi, parce que Mimi sunu Mimi réer a war ak ñun. Mimi ci 2021 bi, c'est-à-dire toog leer loolu, Mimi bëggoon na ñëw. Sonko ni ko demal, sa mission matagul, demal nga toog liggéey liñ la liggéey loo, toogal seen biir, nga nekk seen biir, nga def liñ la def loo, liggéeyal, nekkal foofu di kii. Mais ñun xam ne ni Mimi suñu Mimi leen ñu leen ko doon wax yooyu yëpp nag. Am na benn photo bu ñu defoon ay def ay kii wane fa, ma ñëw di def bu baax tey. Xaw man dama garaaw, damay ñëw gis affaire yi may ruube. Xam nga bu ma fekkee ay photo ay góor toog, Mimi ne seen biir, ma naan kan moo ciy Mimi? Xam nga loolu damay ruube. Mais xam nga loolu stratégie de communication laa doon def foofu. Mais xamee naa Mimi, xam ngeen Mimi boo xoolee ci jongoma ji, ci jekk ba, tata Mimi rek, tata Mimi ci ndoket, tata Mimi ci ay tata Mimi moom moo dégg anglais. Ñun dañoo bëgg Mimi. Ñun gis nga suñu mbëggeel ci Mimi mun nu koo natable lu ko wax, cofeel gu am ci Mimi. Loolu mooy suñu tubaab murid la. Ñun suñu bëggeel ci Mimi. Donc ñëw fii naan nu Mimi leen waxoon lii, ñu loolu Sonko bi mu xoolee Sonko nee na ko dinaa la wax nangam. Sonko ni ko non, waxal, garaawul, yow bul calculer, waxal rek. Loolu ñun xam nañ ko. Moom loolu mu doon wax noonu, ñun xam nañ ko. Loolu du dara pour yéen APR yi di nekk fii di dof-dof loog yooyu. Yéen dañ leen doon nax te xamoo leen ni yéen ñun ñoo leen di nax. Ba ci Adji Sarr, yéen xam Adji Sarr ñun ñoo ko yebal pour mu nax leen. Adji Sarr ñun ñoo ko yebal pour mu nax leen. Yéen da ngeen jàpp ne yéen a nuy nax te ñu ñuusi leen naru ñuus ci dëkk bi, dootuñu fi xaj. Désobéissance totale, fooy neex jaar, fooy jaar mbedd la. Ñu ne yéen ci mbedd mi moom du nekk moom. Mani Non, élément li ma la wax nii lu leer laa lay wax nii, li ma la wax nii laaj ko Babacar Diop, mënu ko dindi, lu leer nañ. Mais Mollah musuma laa quitté yow tamit, parce que dama doon def stratégie de communication, parce que xam naa li nga doon play APR nga doon nax, ñu leen di naxaale. Stratégie de communication la rek. Nun mënee na nu ne, mais dañoo am suñuy clé. Waa APR amuñu xel, ñun xam nañ ne ñoom amuñu xel, mais ñoom dañoo jàpp ne ñoom am nañ xel, te ñun xam nañ ne ñoom amuñu xel. Donc comme ñoom amuñu xel, ñun foofu ñu nax leen quoi, mel ni lu réer, mais réeruñu, xam nañ fi ñu jëm. Dañuy xàmmee ñi nga xamante ne ay saboté kalan, tekkatu dili, ñi nga xam dañuy ne ci suuf di démb def ay affaire, ñëpp xàmmee nañ leen. Sant bi dañoo nekk ci mun koy waxee ci France sax, cooki fin, cooki fin, final fight bi foofu lañ toll fi mu toll nii. Doggali, dóor mu dee, rey, masaale mu jàll jantaak. Non, leer laa leen tegal nii. Non, moo laa fi ne nii kar gi leer na pare. Li des mooy ñoom ñu normal toog joxe réew mi dem ci jàmm. Mënuñu ko, ñu wàcc gat sa gat sa, un point un tiré point. Mais ay jéem a créer ay Mimi fii, ay Xalifa, wax la lu leen saf, ñu amuñu problème boobu. Ñun li ñu waaj wax ñu loolu la ñuy def, li ñu waaj wax moom la ñuy def. Mooy maanaam bal bopp kenn du ko teg naan ko ñëwal toog. Da ngay normal, nekk responsable, nekk kilifa, xam enjeu yi ne ci réew mi, nga toogloo ñëpp toog, ñu toog ñu wax ñu tënk lu leer, projet Sénégal dox. Mais ay teg la bopp bopp naan da ngay ñëw toog, damay yëngal procès yi nii. Mu ne ah, day yëngal procès, mu naan léegi désobéissance totale laay def léegi, fu ma neex laay jaar. Waa ji moom fit, barke ñoom yonentu, waa ji moom fit. Gis nga waa ji biñ defaree fit ba pare, fit biñ ko defaree ba pare, fit biñ ko defaree ba pare naan ana fit. Fit bi mu gisee waa ji ñëw dafa daw moom fit. Fit ci moom bi mu gisee Sonko di ñëw dafa daw, ndax danaan moom lii lan la nii leen moom Sonko. Fit bi moom moo laaj lii lan la, ñu ni ko jëmm ji mooy Sonko. Macky mun da koy intimider ak ay nitam, ñun dañ koy jéem a tiitloo, dañ koy jéem a xoqootal ñoño ñol. Ah, kooku dafa am ay alxuraan bu mu jàng, mooy bi Yàlla naan laa xawfun alayhim, moom ñoom duñu tiit. Moom daa bokk ci xeet googu, duñu tiit. Ñooñu bu naree tiit, pour ñoom seen imaan dafa dem. Sonko bu naree tiit ci doomu aadama bu ko sàkk, te mu xam ni maa asaaba min musibatin fil ard illa bi iznillah. La illa moom nan lay xamee loolu? Macky di ko tënkook ay policiers am ay muy tiit, te mu wër ko même bu deewoon àjjanaa koy xaar, parce que dafa shahid. Ngeen koy jéem a intimider. Kooku jéem leen xool ban stratégie ngeen di teg pour wax ak moom, pour toog ak moom, pour jéem ko mu dalal ko. Mais kooku li mu yor ci taalibe, ku mel ni man ak ñu mel ni man, xamante ni bëgguñu dara yi nguur, ñi gëm waa ji, bëgg waa ji, sopp waa ji, wóolu waa ji, ngeen ni da ngeen ñu intimider. Loo leen defa daf ñuy gën a renforcer. Non, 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 waa ji du nit. Noonu nga koy waxee noonu, waa ji du nit yaram, waa ji du. C'est que ñoom mënuñu comprendre enjeu bi nga xamante ni moo nekk instant bi, parce que ñoom lan moo tax seen bët yi dafa gëlën ci nguur, ci ngooy, ci nguur accroché, mënuñoo gis réalité bi nga xam ne moom leen Sénégalais bàyyi. Ñoom ñëpp a leen bàyyi, te ñoom xamuñu ni ñëpp a leen bàyyi. Pour wala rek ni ñoom seen système bi dafa bon ba pare. Nga gis Sénégal, pour xamal ni la boo leen fi nekkee ñu leen gëmloo ay affaire de presse, ay affaire nii. Xalaatal tey ñu ne Sénégal reculé na 31 points ci wàllu rang bi mu amoon ci wàllu démocratie, ci wàllu presse ak ay liberté de presse. Ñu ne arrière. Ñoom journalistes yi kii yëgaluñ ko seen yaram. Ñoom xamuñu ni dañoo dégradé wu, xamuñu dañoo wàcc, parce que ñoom intéressé wuñ yéeg nañ wàcc. Ñun ñoom leen neex mooy li waa ji bëgg nañ koy def. Te ñoom ñu waroon tiit ñu ne mais ñun nan lañ mën a wàccee 31 points te ñu nekkoon ci kaw, ñu wàcc ba daanu mëbax ñi. Ñoom ñu waroon tiit def ko risque, mais xoolal ñoom lijjantiwul. Ñoom daanu nañ, am nañ problème. Sénégal démocratie baa nga sooxe, ñu ngi tëj journaliste. Ñoom loolu intéressé wu leen. Xam nga tey bu fekkoon ñu conscient lañ, mais xaw ma seen waa ji sant kase nga xamante ni kenn xamul lu muy ndu comme fal mongol sax ko daal, kenn xamul lu muy nduru. Kooku nan la mën a jiitee journaliste presse? Xaw ma si presse, xaw ma nu koy seen affaire boobu ñuy wax. Kooku lan la mën a jiite foofu? Xaw ma Bamba Kassé la, xaw ma nit koo xamante ni. Gis nga dafa am doomu aadama yoo xam ne man bu ñuy wax, pour man dañuy insulter suñu intelligence. Pour ñoom, ñoom rek ñoo am xel. Ay am na waa ji nekk TFM, nu mu tudd sax, te mu nekkoon réew mi, Badara Gadiaga, c'est-à-dire man Badara Gadiaga buy wax, man dama yaakaar dafa yaakaar ñu amuñu xel. Wax ji da koy def nii, tourner tourner pour mu ron ñii bu ñu mer côté bee nañ xaw a kii naa xaw. C'est-à-dire yow, c'est-à-dire loolu moom dafa, loolu dafa yéeme. Man Badara Gadiaga buy wax, man dama naan kii en fait yéen Sénégalais ñoo war a ànd ak moom ci li ñu wax, parce que weexul ñuulul, kenn xamul ban couleur la. Waaw, non, ñu ko defee nii Macky Sall nii, xam nga Sonko, Bassirou Diomaye ku ma respecté la, mais barki alxuraan, nit buy nangu yenn façon discours yi, man discours xam nga ma ci xam ñaan moom awliyaaw la wala awliyaaw seytaan, da ngay ànd ak yàlla mbala nga ànd ak seytaan. Ñaari moom munoo nekk ay ci diggante bi di def nii wili wara, mais waxoo dara lu leer, bëggoo kenn mer. Loolu alxuraan lan la ko tuddee? Loolu naafeq la, hypocrisme la. Jaare ci digg bi, kii newul ci yoon, Bassirou Diomaye nekkul ci yoon, mu avancé. Sonko nekkul ci yoon, mu avancé. Waaye non, xam nga man boo gisee sax li mu kii ay saay saay, ñun am nañ xel. Bàyyi leen seen yi ngeen di def, ngeen jàpp ni toog ci plateau bi moo tax man ki ko mel ni Cheikh Ousmane bi nekk Cheikh Ousmane bi nekk Sénégal, Cheikh Ousmane dañ ko waroon a yóbbu ci plateau télé yi, mu bàyyi internet bi, di dem Walfadjri, di dem TFM, di dem Sen TV, di dem ci plateau yi, parce que Cheikh Ousmane analyse am da ngay xam ne kii li muy wax, maanaam di question de far ci Pastef, mais da ngay xam li muy wax lii dëgg la, dëgg ko dégg xam ko. Effectivement élève Idrissa Seck la, kenn xamul li Badara Gadiaga bëgg ñoo forcé. Parce que dem bind naa ko ca Murit, mais ko man sa waa ji, man xaw ma lan la ñuy jéem a forcé quoi en fait. Yow barki démb yaa fi nekkoon di opposé Macky, non opposé naa Macky Sall, man maa doon xeex troisième mandat. Waaw, élection yi passé 2019 yaa doon xeexaat Macky Sall, waaye tey dem nañ ci dialogue bi ngeen toog, parce que réew mi fi mu toll, réew mi nu mu mënti ne dialogue moo ko doxal di tappale quoi. Te mu wóor na ni waa ji nga xam mooy woote dialogue, lu ko neex lay def, jàpp plus de 400 personnes tëj ci kaso bi. Sénégal mënu leen ma fi wax prisonnier politique. Hannibal lan la? Nit Dof lan la? Bassirou Diomaye lan la? Fadilou Keita lan la? Ndongo Diop lan la? Diop Taïf lan la? Ami Dia nga mën a lim di lim di lim di lim, ñooñu da nga gis ko taal mbala ko sànni mbala ko toj biir kër jàmbaam mu yóbbu alalu jàmbur. Ñooñu ñëpp ay ko post Facebook ak ay kañan-kañan leen jàppee. Nga toog tel naan man kenn mënu maa wax benn prisonnier politique, ndax ay tappale quoi. Ba pare ñu bëgg fi nekk am ay patriotes yoo xam dinañ ci jéem a bàyyi xel sax li ñuy wax. Ñooñu bu gis nga saay da ngay mel ni Bouba Ndour. Bouba Ndour day assumer la muy wax foofu, parce que day bëgg olof yi ñuy wax, xam ne ay olof lañ wax, ñoo olof yi leer. Donte bu ñu àndul ak waa télé lu leen neex lañ def, mooy directeur programme I don't really give a damn. Mais bu toogee ci plateau bi, li mu gëm ci Macky Sall lay wax, avance jàll. Mais da nga nekk benn xaw ma plus roi, plus royaliste que le roi, xaw ma nu ñu koy waxee. Mais toog ci télé bi jàmm, directeur programme ba toog di wax lim ñeme, lim sentir, yow nga war a wax la nga sentir, nga nekk fa di jël wax ji di ko roowal. Bu ko defee wax ji mën di bërëngu nice. Xam nga wax bu roowee day bërëngu, maanaam kenn du mer, day romb ñëpp, ku ne kontaan. Mais wax ju carré daan dégg day bërëngu, benn dégg taxaw fa fii mooy place am. Nañ arrêté suñu yi ñuy def di jéem a nax askan wi ci yooyu lañ kat. Léegi nag Yàlla dimbal nañu ci mbaaxam ak kattanam ak yërmande suñu borom. Yàlla dimbal nañu ba Sonko leeral na carte gi nañ nañ nañ. Ñaar moo mën a am: nga ànd ak ay tappale système bi nga dem, wala nga ñëw xam ne changement moo jot bu radical, réew mi soppeeku, nga ñëw ànd ak Sonko ak ñi ànd ak mouvement boobu ngeen ànd dem. Waxuñu ngeen ñëw votel Sonko, waxuñu bu ñu demee élection nag ku nekk votel, mais ñi nga xam dañoo gëm opposition radicale pour changer système bi, ñëw ànd ak booloo taxaw benn place. Mais non, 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 dañuy jéem a xool nu ñuy waxtaanee, parce que réew mi ci waxtaanee ay tappalee kese la. Loolu du lenn lu ay tappalee kese. Dañ bàyyi yooyu. Yooyu moo tardé réew mi. Te la plupart ñi nga xamante ni boo xoolee mënoo leen wax liggéey boo xam wala business yoo xamante ni dañ koo gérer Sénégal pour am ay employés, am ay revenus yoo xamante ni li nga xam ne ñii dañuy liggéey, am nañ suñ jëlee seen revenu, mais defuñu dara ba pare am ay dund yu neex quoi, di may ay 1 million, ay 500 000. Teew loo leen xamal daal ci loo xamante ni entreprise bu ñu taxawal la wala loo xamante ni lu rëy la, ñoom daal ci pexe kese. Ndeysaan, sama waa ji ñaaxarañ loo boo waxee xamul ma daa man seen ci ay pexe rek lay dund, ci ay pexe. Xam nga comprendre nga nit ku lay wax loolu moom nëbbatuwul. Man ci ay pexe laa nekk ba dund, ci ay pexe ci laa tabax jàkka, ci ay pexe ci laa dem Màkka, ci ay pexe. Maanaam kii moom da lay wax ci ay pexe laa nekk, mais ñoom dañoo nekk ci ay pexe ba pare di bañ nekk ni ci nekk leen ci ay pexe, nekk leen ay jet-setteur, ay faiseur de malin, ay utkatu buzz, whatever you can call, but just nekk nangu leen li ngeen doon quoi. Mu jeex, ñu xam ne lii ngeen ñu avancé.
Mais bëgg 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 nekk ci télé yi, toog ci plateau bi, ñu nax rek quoi. Nax ngeen suñuy maam, nax suñuy papa, suñu génération bi ñun doo leen nu nax. Nga gis ay paa yoo xam dañu ne benn paa fi dafa nekk fi Amérique quoi, mu ni ma non, xam ngeen li ngeen di def nii, tegoo leen ko fenn, kañang kañang, patati patata. Ma ne ko góor gi, mu naa ma ne ko ma wax la benn affaire, mu naa ma ne ko ñun nax nañ suñuy maam, suñuy papa, ñu bàyyi mu jàll, ñu nangu ñoom ñu nax leen. Ñun seen génération ñëw, mu naa ma ne ko ñu am fit, ñeme, nangu daan suñu doole, dañuy jàkkaarloo lu fi nekk, jëlee ko fi. Boo leen ñu mënul dooleel ci liñ nekk, mu naa ma ne ko maandu leen, parce que yéen ñàkk courage. Li ma la wax ni pas la wax de, pas boo xamante ni pas kilifa. Ma ne ko ñàkk courage moo tax système bi di dox ba tey. Ngeen xam ni lii baaxul, ngeen ragal ko pointé. Ñun ñu ñëw am courage, ñeme daan suñu doole, booy ñeme dugg ci gaal gi, booy ñeme rey sa, booy ñeme moodu moodu, booy ñeme ne ci seddaay bi di taqale, di tabax ay kër, di def lu ne pour seen njaboot. Booy ñëw léegi doy na, dañuy changer li fi nekk par force, comme neex comme naqari. Booy pare nañ kaso, ragaluñ ay dóor, ragaluñ lacrymogène, lakkaru, ragaluñ dara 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 dara. Yàq yi boo leen ñu mënul dimbali, doo noppi, ngeen maandu, ngeen teg tegal seen tànk. Am na nag ay mago passif, ay ñoo xamante ne pas yi conscient, xam ne ñoom leen des seen dund bëreetul, waaye balaa ñu fay jóge kat dañ bàyyi xale yi loo xamante ni dina dal xel. Un pas inconscient, ndax ñoom ragal gi ñu ragal nañ leen terroriser woon depuis ci jamonoy Abdou Diouf ba tey. Ñoom lañ yaakaar loolu lañ war a terroriser génération bi, jamonoy réseaux sociaux, jamonoy Facebook live, TikTok, Instagram, Snapchat, Twitter, whatever. Ngeen ni ñi da ngeen ñu bëgg ñun ñu toog nekk amuñu ay loxo te ñu am ay armes yu ñu mën a. Macky Sall armes yi moo ko jaaxal. Benn séeréer nekk Amérique di live fee, Mollah nekk Canada di jaar fee, Ousmane Tounkara jaar fële, ku nekk jaar fu la neex. Nit ñi nga xamante ni nii am nañ xel di déglu, bu ñu dégloo ñu wax ba pare. Man kan moom may dégg may wax di saaga mbal may kenn mosu koo dégg. Mais su ma waxee di nga reetaan, waaye di nga ni kii li muy wax yenu na maanaa, dof bi li muy wax nii yenu na maanaa de. Man ñaata nit laa tuubal? Te dof laa, mais dof bu mën a tuubal ay nit laa, parce que dama lay wax loo xamante ni yow boo conscient yi da ngay benn jékki sama yaay woo ma ne oh am na benn imam diw bu nekk télé nangam bu doon na ma woo si di ma laaj seen numéro, jox naa ko seen numéro. Ma ne ko alhamdulilah, kon nga xam ne kon ay kilifa nga ñuy seetaan. Su ma doon wax loo xamante ni day neexul ci ay nopp, ay kilifa duñ la woo nan la jox ma numéro seeni. Saa yi nañ arrêté ci tappale yi ñu nekkee. Non, dina changé Daaru Minam, incha Allah dina changé bu soob Yàlla. Li ñu gën a ni ñu nekk daal, Sonko woon ci nañ ko gën a gëm, nañ ci gën a nekk. Ku nañ yor seen i plateau télé, nañ jënd seen i antenne télé, nañ def leen saf. Waaye ñun ci li ñu nekkoon mu jóg ñu ba heure bii, nañ ci gën a nañu gën a pare nag. Li Ousmane Sonko ne ku yoroon benn yi utal juróom, muy mu bala nga yor fukk, pare gën a pare, parce que li ci nekk mooy te Ousmane Sonko wax ko te gars yi bu naa leerul seen bopp, mënuñoo xeex pendant 2019 ba tey, ñuy toroxal waa ji, di ko saaga, di ko torturer, di def lu ne, yàq njabootam, yàq fam ay nitam, di ray, di def lépp. 2019 ba tey, waa diaspora bi, surtout waa diaspora bi, 2019 ba tey mu des ñu à 10 mois, ñu lu ñu bëggoon di ko xeex ak di sonn tax ñuy yónnee di rey suñu bopp, 10 mois pour ñu mën a achieve li ñu bëgg, ñu croiser les bras ni nii mu këpp ci suuf. Ay bu loolu amee, gis nga loolu jarul sax di jéem a traverser sa xel. Xam nga li ngay wax mooy Yàlla dama lay ñaan lu mën di xew moom maay gagné. Moom da koy teel leeral Yàlla, lu mën di xew ñun ñooy gagné. Li moom après moom ay yeneen wax yéeg yi, mais ñun moom lu mën di xew dañuy gagné. Loolu rek mooy su. Mais xam nga ni ba démb dama am benn restaurant ma dugg ndeysaan, benn restaurant, benn waay fekk ma fa, moo laa billaay moo laa sa wax laay wax. Xoolal benn restaurant, benn waay fekk ma fa, ma ne ko est-ce que benn kaw man quoi, ma ne est-ce que gis nga gars yi li ñuy xeex ba tey, ma ne ko est-ce que yéen a ngi imaginer benn Macky Sall forcé waat boppam Sénégal beneen 5 ans? Ma ne ko fu mu walaa jëm, nii laa ko wax, ma ne ko fu mu walaa jëm, fu Ousmane Tounkara jëm. Dafa am ñoo xamante nii ta combat fi mu toll, Sénégalais yi rek ñoo ko mën a achieve, jàppale leen, parce que c'est-à-dire da nga leen a sacrifice beneen 5 ans ñu ne ci àll bi. Xam ne yaaram loolu xanaa gars yi duñ toog di ko seetaan nag. Gars yi xanaa loolu yaaram gars yi duñ toog di ko seetaan, parce que en fait maanaam toog yàccaaral rek moo mën a indi loolu. Bu loolu amee moom gars yi moom lu leer nañ la lay wax. Am na ñoo xamante ni moom xam naa ne moom premier jour live moo la Macky jëlaat réew mi, live moom tardé ko moom dina live moom kenn mënu koo tardé live boobu, parce que live boobu moom da nekk c'est live inédit. Yàlla noonu Yàlla mosal ci loolu. Xalaat ko sax dafa salte, xalaat ko xalaat bu bon la. Macky Sall jëlaat réew mi.
Man waa diaspora bi ñi nga xam dañ leen a filtré ñi ñëpp rek, moom wóoruma ndax filtré nañu moom. Moom garaawul moom, bu ñu filtré bi filtré la ñëw ci man moom dara méttiwu ma. Moom ñu jàpp maag, ñu tëj maag, ñu rapatrier maag, lépp laa yemale. Moom sama yoon ñëw ci leen dara ba xam fuy metti. Moom Yàlla loolu la ma dimbali. Moo des fois non seeni moytul affaire yi nangam sangam nangam, man la ko siyaara mu naa man ko man xaw ma fuy métti, sama yoon ñëw ci leen. Nga man ko li ma wax laay wax. En tout cas daal suñu ma waxee lii yaa ko wax, man leen maa ko wax. Daa concerné Pastef, man leen concerné Pastef. Am nga carte membre, aw ma carte membre, bokkoo Pastef, bokk ma Pastef. Li may wax sama waxi bopp la, maa ko moom. J'assume. Xam nga lii dafa neex. J'assume. Lii laa leen wax, li may wax samay waxi bopp la, maa ko moom. Pastef moomu ko, aw ma seen carte membre, bokkuma seen parti, damaa libre. Am sama connexion, taal ko di wax li ma xalaat ci réew mi. Lii de laa wax ba xanaa lii moom peut-être sama dàqal pomme de terre kenn du ma ci tëj. Sonko mu gënal Macky, loolu kan moo la ci war a tëj? Ah waaw, baax na. Man de lii laa wax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaye bu fekkee da ngeen yaakaar ci tappalay PDS yi, ci PDS bi mooy tappale, waaye ñoo nar am surprise nag. Man li ma xam ci ay nit yoo xamante ni Ablaye Wade lañ daan votel, ndeke di xool PDS xamuñ ñooñu, bàyyi na leen bu yàgg, bàyyi nañ leen bu yàgg. Ñoo xool ñooñu système bi lañ fi bëgg a jëlee. Du question dañu ànd ak Sonko de, mais dañoo pare pour voter Sonko rek. Mais waa PDS ñoom, pour ñoom am nañ mbooloo. Macky li ko calcul ko calcul ñu ko rayoon ci Idriss Seck, boo boolee samay 58% ak say vingt, samay 20%, am nañ 80%. Macky loolu koy rey ci PDS. Pour moom xamuñ ni waa PDS mbar ma lañ téye, jaas ci dem na bu yàgg yàgg, jaas jaañ Sonko. Moom moo la gën a xam opposition bi muy woo ci dialogue. Sonko bu fa toog la, kan ma fa toog? Kenn nekku fa. Moom xam Macky xam na loolu, ñi ànd ak moom intime conviction xam nañ loolu. Donc mais comme waa PDS yor nañ ab mbar, mbar tàppare la mën, mbar mënul cor, te lay cor Sonko ko yor, lay cor Sonko ko yor. Mais PDS mbarum kese lañ yor, di leen nax, di leen tiital. Xam nga nag après tàppale leen, dañoo dëpp mbar mi. Léegi jàppukaay bi wane wuñ ko, mais mbar mi leen gisuñ nan yii saa yor na jaasi de, jaas jàng ci moom. Waaye ba doo leen mbéj waa PDS yi xool ndax xam yor nu dara, seen électorat matu dara dara. Ñu leen manqué, ñu leen jox 6000 électeurs pour ñu matal parrainage. 6000 yi ñu leen ñoon matal, ñoo leen ko motali. Xam nga lu wax ñoo leen sax mel ni ku bokk Pastef. Waa Sonko ñoo mottali gars yi seen 6000 yi ñu manqué woon, dañoo yor dara. Ñëpp banal leen, ñëpp banal leen. Ñi am dignité, am valeur, bëgg réew mi. Te ma wax leen benn affaire. Ah, des fois ngeen dégg ko, patriote yi mën nañ ko dégg mu neex leen, dégg ko mu naqar leen. Wax dëgg fa Yàlla, mais man dama nekk nit koo xamante ni dama dul wax ndax sama bakkan, damay wax li ma gëm. Macky Sall, est-ce que man li ma gëm, xaw ma ndax am patriote yëpp leen gëm, est-ce que xam Macky Sall bu dul woon soxor ak topp tey ma tëj Sonko, tey ma yàq Sonko, est-ce que xam Macky Sall dafay am bilan bu baax? Parce que ci wàllu infrastructure day wane li mu liggéey Sénégal ni mu mel, après mu joxe dem. Sonko ñëw di defar jikko yi, defar état, état de droit, defar justice, réew mi gën a avancé. Mais dafa omnibulé gëlëm ci faw ma faagaagal Sonko, faw ma yàqu ko. Léegi yow li nga liggéey yëpp amoo jotu présenté ko Sénégalais yi, amoo jotu wan ko àdduna bi. Mais dafa am ay projet, ah, ay projet yu garaaw la teg Sénégal. Parce que boo tukki tamit di génn, di nga gis yenn yi, di nga xam ni am na yenn affaire yooyu gis. Mais problème en est que lan moo làqatu ci ginnaaw projet yi? Luubal jë yooyu duñ bëgg ko xool. Parce que xam nga fu la joxee 10 milliards, nga war a fere 2 milliards yu di fu mu dugg, yu di la ñuy laaj lii rek la. Rek alxuraan, patriote di ñoo sori. Xamuñu dañoo topp Macky bu mu sës quoi, neexu ba neexu, ñu ko topp mu sës. Maanaam li ñuy lijjanti nii moom loolu la bëggoon ñu koy lijjanti. Dafa bëggoon ay naxa naxa quoi, comme ni mu jëlee woon réew mi avant sax mu jël réew mi. Te Abdoulaye Wade moo yor naxa naxa yi, mais biñ nangoo affaire bi Abdoulaye Wade jox ko, moom dafa yaakaar ne naxa naxa ñoo fi nekk ba tey, te fekk xamuñu booy dépassé nañ ko ci xel. Li politiciens di wax sax, booy dañ leen di raw ci xel. Sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum ak ko yàgg wax, da ngay toog ci débat, xale di wax xam-xam, mag di wax yu ko saf. Ci léegi yooyu am mag ngay waxal ñaari baat ne ma booy da nga réew yow, man du ma sa morom bay wax yooyu jeex na de. Léegi gars yi dañuy ñoqati aay yi, di génn loi yi, di booy dañuy yor affaire di ko génn seen poche, di ko ñoqati, di ko teg taabal yi, doo leen mën a contredire. Xale yi ndaw, man Ngañ Demba sama jarbaat la. Man su ma xoolee Ngañ Demba damay am kersa sama bopp. Dama naan man nan laa mën a xoolee ba mokkal ma alxuraan, Nan laa mën a xoolee ba booy bii kii nga xam sama jarbaat la mu tenir bagage yi nii te man ñi may déglu, man nan laa mën a xoolee nii? Noonu des fois moo tax Ousmane, Yàlla na ko Yàlla fayal. Ousmane dafa génn histoire, xale yi di génne aay. Xoolal, am na kii xaw ma sëñ ab sa Mbàkke, kooku muritu au niveau la. Kooku buy wax da ngay xam xam-xam, jëmmi xam-xam ay wax. Mooy kii tasante kii c'est kii rek, mooy waa ji nekk beneen waa ji teew si Ousmane, waa ji neex ji rek te muy kii rek te muy aalu rek. Mais bu toogee moom nga gis ni kii loo gis nga Ousmane Sonko, wallahi Ousmane Sonko leneen la si waa ci réew moom. Sama leen koy wax, ngeen koy jàppee ay caaxaan. Ousmane Sonko, pour nga cons ko, foog nga dund ko. Ousmane da nga koy dund. Ousmane esprit de xaw ma nu koy waxee kii la quoi, maanaam état d'esprit la. Sonko état d'esprit la. Ak alxuraan karim, waaye dafa neex. Sonko nga koy cons dafa neex. Des fois nga énervé sax, énervé mer dem déglu discours Ousmane Sonko, nga am yaakaar, sa xol bi seddaat, parce que waa ji moo garaaw. Barke alxuraan karim, des fois ma gis ay nit yoo xamante ni dañuy nekk ci ay nonsense yoo xamante ni Sonko nekkul sax ci yooyu quoi. Te li ma gën a neex sama genre gi, waaw, Serigne Mansour moom ci ne waa ji sëñ am sa Mbàkke da koy dugal ay kuy métti nag. Daal jàmbaar la nag, jàmbaar la. Mansour jàmbaar la, jàmbaar la lool. Mais waa ji da ko gën a mën, waa ji da ko gën a garaaw. Te xam nga boo nekkee jàmbaar tasante koo xamante ni Moussa Xudar, xam nga Moussa jàmbaar la woon, yonent la, mais jàmbaar la. Waaye yaakaaroon ne may gi ko Yàlla may ci moom la yem. Xamul ni Yàlla am na yeneen jaam da leen làq. Ay ko yewal ci Xudar ne ko demal kee taalibe lu yonent sax nag, ni ko xoolal bu may lim gratuit joxuma ko sax gratuit yonent, waaye jox naa ko loo xam ne yonent yoru ko. Demal, demal topp ko xool mu topp ko. Maanaam su loo tax Mansour war a nangu quoi, parce que sëñ ab sa daaru Xudaar la rek, da ko maanaam ci baat da ko raw ci lu bari, mais terewul moom mën na dara, xam na dara. Waaw, xam na dara, xam na dara. Non, du yërëm dee gars yi. Amina pour du yërëm dee nag, non, am na fit, mais li muy wax du yërëm dee, parce que yërëm moom yërëm kese la. Te yërëm ndeysaan ku mënoon nekk ndaanaan ci réew mi, Yërëm sacrifié na boppam nii rek. Mais rek moo tax ma leen après 2024 réew mi day baax. Loolu hope la. Anglais lu muy wax hope, loolu yaakaar la, parce que dañoo dem ba xàmmee defkati ñaawteef yëpp, dañoo dem ba xàmmee nitu intérêt yëpp, dañoo dem ba xàmmee ñu bëri. Macky Sall mérite boobu rek la am. Te est-ce que nekkul Macky dafa teg dil Sonko? Sama xel dafa garaaw nag, man xel bu xóot laa yor. Est-ce que Macky newul Sonko dinaa la wan ñu bon ñëpp ci réew mi ba nga xàmmee leen, nga xam ñii bis boo yore réew mi bàyyi leen ñu dem, bu leen teg sa wet. Boo demee de àdduna dafa lëndëm. Boo demee Macky am na Macky nee na Sonko dinaa la wan ñu bon ñëpp ci réew mi, ñëpp ñoo xamante nii duñ ay nit dara, ay deru golo lan, dina la génne deru golo yëpp. Bis boo ànd ak ñoom yaa tooñ sa bopp. Macky mérite boobu la am. Waaye Sonko bu jëlee réew mi 2024 dina bëri ndeysaan ay ndaanaan ñu fay de ndeysaan. Yàlla yàlla. Non, nanu avant 2024 nañ combat bi moom intifada ji moom xam naa ne le 8 ak le 16 moom dina tàng lool. Le 8 ak le 16 intifada ji mënul ñàkk. Intifada ji moom foo mu tàmbaliwaat réew moom dina mel ni ci luy rax ci luy bax benn ruq du sedd. Waaw, am na Yàlla doon sutura. Patriote yi bàyyi leen bu ñu bàyyi leen may waxal Macky Sall lu baax ngeen naan di Macky Sall am na lu baax wane na seytaane yëpp ngeen naan loolu lu baax la, parce que dañuy xam seytaane ak naafiq yëpp nañ leen xam ak ñi nga xamante ni ñoo doon contre troisième candidature Abdoulaye Wade, tey ñuy défendre troisième candidature Macky Sall. Macky Sall dinañu wan ñëpp loolu, c'est bon, loolu dañ koy nangu, dañ leen ko nangu, loolu lu baax la. Macky Sall dañuy defal ràññee ñu xam bu baax ñun war a àndal à partir de 2024 jubal. Loolu mooy dëgg, mais duñ fi nekk naan ay non non, Macky Sall def na lu baax, loolu mu def lu baax la. Seytaane yeeg tappalekat yeeg toog muy dox yeeg ah réew mi dafa naqaree waxee tamit toog muy dox ñoom ñu ni ñoo ko moom. Man comprendre ma quoi, lii moom wax dëgg Yàlla Sénégal rek la am quoi. Nga ni toog muy dox am ñu mer ni ñoo ko moom. Loolu léegi kan moo moom toog muy dox? Nan waxal dëgg, toog muy dox kan moo ko war a moom? Am ñoo xamante ni ñoom dañ naan ñoom ngay waxal. Réew mi métti na quoi.
Franchement, franchement, réew mi métti na. Mais baatu toog muy dox, loolu lan la? Kan moo ko war a jël di ko moomal sa bopp? Mais nga ni toog muy dox, am ñu ne ñun ngay waxal, da ñuy gaaruwaale. Bëri na sutura, yal na nu Yàlla dolli sutura, yal na nu Yàlla dolli sutura. Franchement parler day, ah, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura, nañ leen góorgóorlu rek. Waaye réew moo xam ku wax ngeen moom, ku wax mu ni man ngay waxal, loo wax am ku ni man ngay waxal. No, I'm not leaving. No, no, no. Ah, anyway. Yéen a ngi ay commencé ay borom showbiz beeg yëpp. Man moom, wax dëgg Yàlla, moom exemple moom ngeen askanale ma ci Sonko moom ma gënal ay showbiz ak ay yu ne. Man moom, wax dëgg Yàlla, man moom askanale ma seeni mu Sonko rek jëwriñ. Voilà, jëwriñ. Ñaaw njort, dañoo nekk ay tappalekat. Tappalekat moom tappalekat rek nga mën a doon, di toog muy dox, di wax ngir lekk. Booy ànd ak Sonko nekk xale yu ndaw, yor ay parking, yor ay oto, yor ay avion, ah, yor ay avion, non, yéeg ay avion, ñeme dépense, sañsel rafet, am ay jantal, ay xale, ay jant, montre gees, laal ay verre, boo yoo xam simple lu am fit, nekk ay bandi. Combat bu naqaree xeex mooy combat boobu. Attends, booy mooy loolu, booy du mooy booy, c'est-à-dire booy mooy loolu quoi. Macky waroon na xool beneen combat quoi, bul combat ak diaspora bi. Parce que diaspora bi dañu garaaw, ay booy garaaw lan, booy yu pare, booy yu pare, booy am dépense, booy am dépense mooy waa diaspora bi. Booy da ngay booy xiifunu, booy xiifunu, sonnunu, mënal nañ seen bopp. Moo tax Sonko ak mu leen fonk. Sonko moo fonk diaspora bi. Laa ilaaha, Sonko du Sonko pour moom développement Sénégal ci diaspora bi la ko yaakaar nii de. Moom yaakaaru ko sax Sénégal yi nekk Sénégal, pour moom diaspora bi la yaakaar pour développer réew mi. Moom boo xamee doole diaspora, doole diaspora day fo waaye diaspora bi rek. Mais xool leen bu ñuy génne xaalis levé foo, xool leen ñoom ni ñuy def rek, di mel ni ñuy fooyee xaalis. Moo tax Macky foofu politique bu bon la fa am, politique extérieure am baaxul de, parce que diaspora bi ni mu ko wanee ginnaaw ñaaw na. 85% ci diaspora banaan Macky. Loolu ay chiffre la, kenn du ko dindi. Ma laal ma àbb sa kii sëñ Mansour boobu, li ma wax nii kenn du ko dindi. 85% ci diaspora bi ñu ngi Sonko, loolu kenn du ko dindi. Ci fu leer laa ko teg, fu leer. Sénégal fit rek ngay waxee, fit rek ngay waxee. Boo waxee fit rek gars yi déglu la, invité la ci plateau yi, nga toog wax, wax ba dugal ci bopp, wax ba yóbbu sa 100 mètres. Ay, yàlla na Yàlla dolli sutura rek, yàlla na nu Yàlla dolli sutura. Fi ñu nekkoon boobu ba tey, yàlla na fa suñu borom gën a teg, gën a aj, gën a sàmm, gën a wattu. Patriote ni ñu booloo, bokk ndey, bokk baay, bëggante te di gisante wuñ virtuellement, mbëggeel boo xamante ne insensé. Man dama temps yi dama dégg tubaab nag, parce que xaw ma temps yi lii lan la li may làkk ay insensé. Xoolal yooyu façon moo yu sori ci dictionnaire bi ma koy indi, ngeen xam ne foowatuma fi mu toll nii, damaa nekk ci concentration. Patriote yi mbëggeel boo xamante ni nii bi ñu bëggante, di joxe xaalis, di dimbalante, di yóbbu ay dimbal ci prison yi, ci jàkka yi, ci néew ju doole yi. Patriote bu nekk ci jafe-jafe, yeneen patriote sëkkatoo problème bi. Sonko bu jëlee réew mi, réew mi nan la war a mel? Yéen, est-ce que yéen a ngi xalaat ñun li ñu nekkee di def nii, maanaam mu nekk loo xamante ni benn famille boo xam virtuel, Adja Tuutaan ñii nga xamante ni ay sawdut keroog lu nekk yónnee nañ ma ko ci xaalis boo xam ne dama ko doon yóbbu ci prison yi, te ñoom mënu laa wax man teg naa joriñ bët. Patriote yi, Ousmane Sonko li mu fi liggéey, te boobu ba tey nag ñu ngi joxe, te ñun ñëpp ba tey kenn jeexalul. Seetlu ngeen loolu, boobu ba tey ñu ngi joxe, waaye ba tey jeexaluñ. Par ndax lan? Parce que kii joxe moo li ma leen di jox, boo leen ko joxee defee fi ngeen ko def, ma dolli leen. Te li nekk fii, bu nekk fii, bu di nekk fii wàccul, lu nekk fii du ñëw, lu nekk fii tamit du ñëw. Kon ñun patriote yi loolu lañ xam.
Al noonu Yàlla doole. Sëñ Baara, maa ngi lay siyaar bu baax, waat siyaaraat bu baax a baax. Am na li ngay bind nag du neex Issa, parce que xol bi dafa bon de. Parce que projet bi moom rek laa ko am. Issa moom mu bëggoon Macky Sall jàpp Macky Sall, ku ma mën a jàppal ku Issa Diène, sama xol du set. Si i jàppoon Issa, chaque jour ma ñaan ko mu jàppoon Issa, sama xol dina sedd. Ñu ne jëriñ jàpp nañ Issa si te loolu nan laa ko war a mën a kii ba ma def faux usage de faux, abu benn kanam sëgg tristal. Macky Sall dangay waaru. Macky Sall non, Macky Sall lii nii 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 non, Macky Sall soxor na, Macky Sall bon na. Issa Diène, Issa lan la def? Issa am ay doom, ay xale yu ndaw. Su ma sëggee di sant sant yoo xamante ne nii tey mag du nit di li laay def ko daan tey mag du nit. Xam amee ay dara bu yokk ñu def génn gi dan tey mag du nit di. Issa la ma dugalal ci mbaam mi nii mu nar a ñam chambre. Man li ma gën a métti, Issa nañ ko yóbbu chambre 10 foofu. Booy di nga naan dañuy riisuwaate, ñu koy riisu. Ay jën bu la riisoo foofu di nga jommi de. Dugal la chambre 10 jéen, ñu dugal jéen chambre 10, jéen ak bopp bu ndaw bi ba pare mu naan day rasta di amoon fi, ñu wat ko tëmbal ko foofu ci biir, dugal ko chambre 10, booy di ko riisu. Ay jéen nar naa sonn foofu nag. Ñëw di la indil ay banaan ak ay pomme, ñu naan noo jëriñ dafa baax. Xool jëriñ ñu muy sonnee ci Issa rek, chaque jour mi ngi dem di ko yóbbul ay lekk nana banaan leen te naa fi sax nag bu leen ko ba mu génn la toog fii. Non, Issa su nekkee sa voisin, man loolu sama man li ma bëgg laa wax de. Man saa bi bu Macky Sall moom bu ko defoon moom, Issa du ñëw, Issa du wàcc réew mi, Issa wàcc réew mi. Yow réew mi bande moo fay wàcc. Moom may wàcc, may laal ay noir fumé ñàngal dugg nag. Xam moom xam man dama am fit, dama ragal. Daan def fas kanam gi, aj ko, yëgal niveau ba mu yëg wa rek wàcc aéroport bi, ñu diri valise bi, xam nga def fas sa kanam. Waaw, c'est ça va, c'est ça va. Ndeysaan, sama waaj foofu laa ko doon gis. Macky ndaanaan bu ne suul na ko, jàpp ñuy liggéey aéroport, ñoom jargaak ñëpp la jàpp tëj. Ndeysaan, ay nit yu deful dara, nit yu baax. Réew mi ne ñu baax ñëpp a ngi ci kaso bi. Man loolu yëm na ma. Arab yi toog ci plateau yi naan Sénégal amul prisonnier politique quoi. C'est-à-dire est-ce que imagine ngeen loolu? Réew mi ñu baax ñi nga xam boog, ñoo xam boog, xam ñii danoo baax a baax a baax, bu baax gi ñu baax seen bopp, dañuy fàtte seen bopp di toppatoo doomu aadama yi. Ñëpp ci kaso, xaaj yëpp ci kaso bi. Ñu jàpp nga gis ko toog ci plateau télé naan gisuma fi prisonnier politique. Yàlla dolli sutura, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Lu ñu mën a am, Yàlla nañ am Yàlla, waaye lu ñu mën a ñàkk Yàlla nañ am Yàlla. Loolu rek am solo. Lu ñu mën a am, Yàlla nañ am Yàlla, waaye lu ñu mën a ñàkkit, Yàlla nañ am Yàlla. Saa réew ma doy na waar, ku wax ñu tëj la. Ndeysaan. Ah, Bassirou Diop, mais xam man barki dem baa ngi gis Papis Jim Rock Hannibal mu ngi koy dugal. C'est-à-dire man Bassirou Diomaye soucié wu ma. C'est-à-dire man sama esprit dafa dépassé ay jàpp nañ Bassirou Diomaye, ay jàpp nañ Falilou, donte dëgg la, donte ay boroomi njaboot lañu, mais man je préfère ñu jàpp ñooñu que ñu jàpp booy yi. C'est-à-dire loolu il faut que ngeen xam ko ci man. Man foofu laa toll. Te képp kuy patriote, képp ku xam nu projet bi doxee, ñu jàpp ñooñu. Sonko en personne boo leen ko laajee, ñu jàpp ay nitam ñi ko jege, mooy ñi nga xam ñoo ne ci kanam, moo ko gënoon jàpp booy yi, boo xale ndaw yi. Parce que au fait boo jàppee ñooñu, am na écho bu muy def ci journaliste yi, am na écho bu muy def ci réseaux sociaux yi, am na écho bu muy def internationalement. Mais boo jàppee booy ndaw yi kenn xamul kan moo ciy def benn, amul benn buzz bu muy def, amul benn bruit bu muy def, parce que soo passé inaperçu, kenn gisu leen, kenn yëgu leen. Mais boo jàppee koo xam numéro 2 Sonko la, numéro 3 Sonko, porte parole Sonko, conseiller Sonko, nangam sangam, dañ koy vilipender, àdduna bépp dégg ko. Donc kon ñoom xam nañ li ñuy def.
Donc moo tax des fois ma ne leen ay jàpp Bassirou Diomaye, ay jàpp, parce que ñoom ñun jàpp xam na ni defuñu dara. Ñun ñi nekk ci biti xam nañ ñi ñu jàpp defuñu dara. Ñoom ñi leen jàpp xam ñun jàpp defuñu dara. So why we have to worry about nothing? Amul leen luñ ci soucié wu. Buñ fa nekkee, nañ jaamu Yàlla, nañ nekk seen bopp. Métti na, whatever, ñu privé sa liberté, but alhamdulilah, sa conscience moom day tranquille chaque jour. Mentalité fer nga yor. Mais donc baadoole yi nga xamante ni seen yaay ak seen papa yi xamuñu du bari, mais comprendre guñ yenn yi, pas yi comprendre yenn enjeux yi. Booy ñëw en personne comprendre nañ, moo tax ñu préféré dugg kaso. Mais ñooñu bu ñu leen jàppee, seen parents yi ñooy jaabante, sonn, dugg dem ak ñëw. Ñooñu la moo tax bëgguma ñu jàpp ñooñu. C'est-à-dire, mais ñu jàpp ay Bassirou Diomaye, jàpp ay donte neexuñu, parce que Bassirou Diomaye, c'est quelqu'un koo xamante ni ñun jàpp nañu mooy suñu numéro 2. Ñun majeure partie bi, 85%, du ma ko kenn du ko dindi lu ma wax, 85% jàpp na ne Bassirou Diomaye mooy numéro 2 wu parti bi. Loolu moom Yàlla def na ko ba pare. Jàpp ñu keneen. Keneen ku fi jàpp sa bopp nag, yaa jàpp sa bopp. Bu la bëgguma benn problème tamit, bu ma kenn bindal lenn ci suuf commentaire yi, bëgguma dégg dara. Keneen ku fi jàppee sa bopp numéro 2, yaa jàppee sa bopp numéro 2, waaye Bassirou Diomaye lañ jàppee numéro 2. Da leer rek, parce que tamit ay coow, gars yi dañu bëgg bruit quoi, ay détails. Ku nekk am nga droit wax li nga bëgg a wax. Man li ma bëgg a wax loolu la. Sama numéro 2 man jëwriñ Bassirou Diomaye la. Ku ci jàpp sa bopp sa numéro 2, sa numéro 2 bopp nga. Am doo sama numéro 2 te balaa moo xamoon Bassirou Diomaye taxaw ne maay numéro 2, nga xool ku lay campagne la 12 personnes doo ko gis. Moom jarul sax ci sonn sa bopp. Loolu jéem a campagne di jéem ut ay nit, da ngay sonn sa bopp donc 12 personnes doo ko gis. Nga ni non, fii dama fi gaar, damay cumuler fii dama fiy cumuler, du ma gaar, fii laay gaare, dew nga fenn, fii laay cumuler. Yow sa tappale yi nga nekkee bàyyi ko, damaa cumuler fii, da nga bëgg a jëlee fii fi ma gaar nii, arrêté waay. Ma ni Bassirou Diomaye mooy suma numéro 2 man, loolu dafa leer rek. Voilà, parce que bëgguma ay détails, ay wax yu sew ak ay tontonte lu amul sens. Parce que franchement par nit ñi dañu mën ay affaire te man gis nga man jikko bon laa yor. Non, Omar Dramé, man jikko bon laa yor, dama ko xam parce que xamul tax man El Malick Ndiaye dafa mës a ñëw Amérique quoi, ñuy waxtaan téléphone. Mun ma yow juriñ sa méthode de communication moo garaaw. Ma ne nii sama xel kii comprendre na ma nag de. Mun ma yow sa méthode de communication dafa garaaw juriñ, parce que yow li nga def da nga ko xam quoi, maanaam en faisant les actes, en souriant, da ngay kokkali nit mu koy naqari nag, mais du ci mën dara parce que tu fais les gestes ba pare en souriant di ko am communiquer ni muy communiquer moo garaaw. Booy bu leen yàq commentaire yi. Famara, yow moom doo joxe ba pare bëgg ngay commenter. Yow moom xaw ma lan nga participer wul ci projet, mais commentaire ka participer ko moom, commentaire ak partage participer wu. Arrêté bu fi bind leneen. Man sama yoon ci ay affaire cumulard ak yooyu yëpp, sama yoon ci. En tout cas daal dama ni numéro 2 Bassirou Diomaye la. Waxaatuma leneen. Lu leen fi bind, yéen a ko fi bind, yéen a jël seen i propre initiative bi, parce que parti bi toll loolu, parti bi toll ay waxu fi mu ne nii quoi. Xool kii naan ca gaara wala ba xam nga booy damay quitté laa bi, kon bàyyi leen ma dem, parce que man tudduma fi turu kenn. Dama ne parce que dañoo taxaw ci rassemblement, doolente suñu biir, jàppante, bëggante, gën a dëgëral suñu bopp. Loolu mooy dooley Pastef. Mais am naa le droit ni pataas sama dàqal pomme de terre, amul droit ni man sama numéro 2 Bassirou Diomaye la. Loolu kan moo ko war a kii? Mais man loolu kenn war ma ci mere, kenn war ma ci bindal leneen, kenn waru fi bind commentaire keneen, parce que tudduñu fi turu keneen. Li ñu wax mooy Bassirou Diomaye mooy sama numéro 2 à part Ousmane Sonko. Man sama leader ci politique bi Bassirou Diomaye la. Sama gis naa fa Khalifa, gis naa fa Bart, gis naa fa Bougane, gis naa fa ñëpp. Ba tey tudduma benn parti, tudduma fenn, mais damaa génn sax dem ci biti. Mais Bassirou Diomaye mooy sama numéro 2. Donc loolu kan moo ma ci war a mere? Loolu kenn waru ma cee mere, dëgg fa Yàlla. Te Idi Thiès dañoo doy waar waa Thiès. Idrissa Seck rek de, boo xalaatee rek sa xel day tey. Boo xalaatee Idrissa Seck rek day digg Yàlla, fekkente ne sa xel tey de, war nga ut petit cola téye ko. En attendant mën naa téye anytime, anytime sa xel mën naa téye, utal petit cola téye ko de. Thiès dañu doy waar.
Thiès moom, macha Allah, raay bi fa la jaar, macha Allah. Yàlla na Yàlla defal jàmm rek. Billahi. Ah waaw, mais te du Babacar Diop bi ñu joxoon suñu maire baa ngi di loolu, xam nga li wax mën a baax bëri na, li ñu mën a wax Thiès bëri na. Suñu maire bi am na kuñ ko dénkoon parce que dégg fii la leen ñun dañuy plainte leen, dañuy plainte léegi. Ñun àdduna Yàlla ak nuy wan de, ñun ñoo bëggul xool rek, mais li fi leer bëri na de. Waaw, man yow man li fi leer bëri na. Élection locale yi rek passé leeral na lu bari. Jox la suñu maire département nga yóotu député, mujj ngeen dañuy plainte, dañuy yóbbu police. Du Thiès de lu ne mën na ko ci ni du Thiès. Alors yaa la baawul waa Thiès ndax dañoo baax ndeysaan, waaye xool yu rafet la ñoom waa Thiès. Bu xam nga dafa bëri artiste, bëri comédien, ay artiste fu bëri. Defoon naa fi benn live ci réero Thiès is a réero rairo ko réero. Moo tax man bëgguma daal suñu xel daal ñu am lu muy tee daal. Dañ jox Bassirou Diomaye numéro 2 rek, loolu daal moo gën a dal xel. Franchement parler, parce que li may wax li yéen a gën a xam, mais ci ay tappale ngeen nekk, garaawul di reetaan reetaan leen, dugal leen seen i mbalak, amul problème. Mais xam ngeen li ma leen wax, xam ngeen comment. Peut-être man maa am fitu ñëw taxaw di ko wax ngeen ree, mais li ma leen wax ni comprendre ngeen ko bu baax a baax, parce que dañu ñun daal dañu am benn lumière, ay nit yu lëndëm, nit yu bëri, nit yu am obscurité, yu lëndëm, yu néew naqaree xam. Nit yu naqaree xam, nit yu amul benn lumière, zéro lumière, zéro. Da ngay yaakaar ne xam nga leen, fekk xam nga leen. Moo tax daal yàlla yàlla dolli sutura rek, dëgg Yàlla, yàlla dolli sutura. Amee léegi mën naa def ñaan, ñaan gi nga xam ne chaque année ba ma ko dalee def ba tey ñàkku leen a jig de. Boobu ba tey wax dëgg Yàlla yéen a ngi koy dékk di ko nangu, ma ngi koy ñaan. Borom xam-xam yaa ngi ñaan, kilifa diine yaa ngi ñaan. Ah, bu leen fàtte tamit nervi yaa ngi ñaan de. Bul fàtte ñun li ñuy ñaan pour mu baax, am ñu koy ñaan pour mu këpp. Waaye nag daa fekk ñaan lu baax la Yàlla di nangu, ñaan lu bon Yàlla du ko nangu. Ñaan lu bon pour nit yàqu, pour nit yàqule, pour nit daanu, pour nit këppule, Yàlla du ko nangu. Ñi ñaan lu baax nag Yàlla day nangu seen ñaan. Kon yal na Yàlla dooleel waa ji, yal na Yàlla kàttanal waa ji, yal na Yàlla sàmm waa ji. Yàlla mi sàmmoon Ibrahima ci biir taal bi, Yàlla mi sàmmoon Yunus alayhi salaam ci biir jën bi, Yàlla mi sàmmoon Yusufa ci biir teen bi, Yàlla mi sàmmoon Seydina Muhammad ci ay mbokkam ñoñom mi boppam, Yàlla moom mun naa sàmm suñu waaj, son excellence professeur président Cheikh Mouhamadou Ahmadou Ousmane Sonko. Yàlla mën na koo sàmmal boppam ba loraange du jóge ci biti di dal ci kawam, loraange du jóge ci biir nga xamante ne moo gën a jege, dafa lëndëm, dafa làqu, doo ko yëg, doo ko foogee, dal ci kawam. Yàllaa koy aaree, wattoo ko nu ne, te bu ko wattoo ba pare mu dencal ñu ko ba 2024, mu joxal ñu ko Sénégal, mu jiital ñu ko, te Yàlla nañu ko jiitalee ci maandu, Yàlla nañu ko jiitalee ci ragal Yàlla. Yàlla boole njaboot Sénégal gépp uufe, bañ a gis ku bokk APR, bañ a gis ku bokk réew mi, bañ a gis ku bokk Pastef, bañ a gis ku bokk fenn, na jàpp ñi ñëpp ay njabootam lañ, ay doomam lañ. Ci histoire Sénégal ñu am benn président bu ñu uuf njaboot gi yëpp, Murit, Tijaan, Layen, Xaadir, Ibadu Rahman, ñëpp dajaloo uuf ak suñ mbokk chrétiens yi ni man maay président wu Sénégal. Pastef seen parti ngi noonu, doxal leen. Man ba léegi président de la République bu Sénégal la. Bépp doomu Sénégal bu bëtam xonq, man la Yàlla di laaj lan moo tax bëtu ki xonq. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla jox màndu kooku, Yàlla na ko Yàlla defal fii barakatul Quran, fii barakatil Kaaba gi, fii barakatil Ramadan, fii barakatil Laylatul Qadr, fii barakatil Juma. Yàlla mën na ko, fii barakatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Parce que ñun patriote lii mooy suñu doole, ay ñaan, dañuy ñaan Yàlla ba pare di xeex. Ñaar ñu boole moo doy waar. Dañuy ñaan Yàlla di wax ay allahuma, di sëgg, di julli, di tàllal loxo, ba pare di xeex. Xam nga ñun seetaan ñu leen de, ndax Yàlla doo ko ñaan Yàlla may moom ma dem Amérique, Wala may ma dem France, wala Yàlla may ma ma dem Dakar. Fekk nga nekk Thiès, nga tëdd sa kolal, da ngay jug, sangu, sol sa yëre, takk sa tubéy, waxu ba ci taw télé ba. Fekk ñaan nga Yàlla, da ngaa bëgg a dem Dakar. Fekk jug nga, dajale nga say papier, def nga li nga wax, jug ambassade, fekk nga ñaan nga Yàlla ba noppi ne ko maa bëgg a dem Amérique wala maa bëgg a dem France. Ñun dañuy sabablu ba pare ni Yàlla allahumma. Yonent bi xare Badar ba muy ñaan allahumma, takk ndigg li di ñaan, jékki-jékki ñu fonk ne ko Yàlla nangu na ñaan gi, nan dem àggali, nan dem dóorante, dóorante rek des fi mu nii, nañ arrêté ñaan gi te dem. Foofu la toll ñun fi mu toll nii, allahumma yi ñu ngi koy dóor, ñu ngi koy war dóor yi, waaye intifada bu yota ñu ngi ci terrain bi, intifada rek ba mu saf sap, ba mu saf sap, ba waa ji xam ñii dañoo pare démb tey soog a ñëw, parce que bu doon xotal ragal moom kenn dootul live, kenn dootul wax. Mais gars yi ba tey ñu ngi wax, ñu ngi live TikTok, ñu ngi live fépp. Te gars yi ku ñu jàpp dañuy jàpp, dañ lay jàpp, da ngay ñibbi. Police dafa dem ba fi ni dañoo démanteler prison, defal 6 mois instruction, jeex na, nga dem ñibbi. Nga génnaat, ñu woote waat manifestation, rassemblement, nga dem, ñu jàppaat la, yóbbuwaat la, nga demaat defaat ciment, dañ lay wàcce dépense. Kenn dootu la wax ay problème kër gi, kenn dootu la wax ay fii xale yi, fii école bi, fii sa yoon new ci lenn. Jël nga congé. Congé bi gën a gaaw mooy retrait spirituel, mooy gën a gaaw, mooy kaso. Ousmane Diagne ba nga ko génnee, bi mu génnee leeral na leen ko: naafila, julli, woor, tuyaaba yi di yokk, nga gën a am imaan, gën a am tawhid ci diggante sa borom, ragal Yàlla. Koo fa ñaanal Yàlla da koy nangu nag, ndax jullit bu nekkee tolof tolof, talal loxo ni allahuma bi ci beneen mbokk jullitam, ku mu mënti ñaanal Yàlla da koy nangu. Loolu mooy dooley Pastef, loolu mooy dooley patriote yi. Pas Pastef sax, patriote yi, parce que boo nee Pastef day vague, parti bi lay jëm, mais boo nee patriote yi, patriote yi mën nañoo bokk fu ne. Voilà. Donc en plus am naa benn information bu ma war a doxal. Naa ko message ñi ma xam, naa ko message Sadikh Top, naa ko message El Malick ak Fofana. Am na ñu ma woo ne ma nan ñu defaral ay pin. Pin mooy yi ñuy topp ci yëre yi, def ci photo Sonko, Pastef 2024 nangam sangam, parce que mënuñoo takk bracelet comme man. Du ma takk bracelet tamit, danaa ko takk de temps en temps, ba am naat fit tu takk affaire yooyu quoi. Mais ñoom dañ maa demande nañ leen defaral ay pin, bind leen ci Pastef Sonko 2024, defar leen ci photo ku sell ki. Ñoom dañ koy tapp seen yére, wala ñu koy tapp seen costume, wala ñu koy tapp fi ñu ko bëgg a tapp. Donc demande sociale la nag. Message bi na ngeen ko bind, na ngeen ko partage, ñu leen ñu xam ni gars yi nga xam kilifa yi nga xam luñ takk yi bracelet, dañoo bëgg ñu defaral leen ay pin ñu koy tapp ci yére yi, di ko tapp ci costume yi, jigéen ñi di ko tapp te ko tapp seen kaw musóor yi, ibaad yi di ko tapp seen kaw kol yi. Ay pin lañ soxla. Pin mooy photo yooyu ñuy def ci waaj te gars yi di ko taf. Américains yi, boo gisee ay campagne, ñoom la plupart américains yi dañuy def bracelet, mais dañuy def pin lañ ëpp lu ñuy def, mooy ñu tapp. Donc ay sàcc lan. Man sax lii waruñu ko wax sàcc laay, parce que waa APR déjà ñoom seen pin day umaate, kenn du ko jënd. Ba pare fi dañuy dégg pin, dañu doon defar ay pin nag, te ñoom seen pin dañ koy maye. Ñun dañuy defar ay pin, gars yi neen lu xam nga gars yi moom bu ñu doon jaay pin 5000 sax, gars yi jënd pin 5000, te gars yi ñoo mel noonu ci waa ji. Donc nañ defar ay pin jox ko gars yi. Kilifa yi pin lañ bëgg di takk, di ko takk, di ko doxantoo, parce que loolu carte d'identité la. Normalement dañ ko war a takk, carte d'identité la, badge la. Policier bu la arrêté foo gis nga takk pin bi, moo xam yow fi nga féete. Policier bu la arrêté da nga war a takk pin bi, moo xam yow fi nga féete. Sénégal foofu la toll. Ñu far fii, far fii, ñu far fii, ku takk sa pin ñu xam yow fi nga féete, nga fas sa kanam. Pièce yaa ngi nii, nga jox ko, toog ngi nii, mu wax wax nga nii, bëggoo benn problème. Say kayit bu matul mu attesté la. Xam nga boo nekkee boo takkee pin bi, pin bi li tax muy baax, njariñu pin bi dafa bokk ci boo takkee pin bi, policier bu la war a attesté da lay attesté, nga dem police jëli sa kayit fay foofu. Yaa ngi ci légalement li sang yi bëgg, topp constitution yi ni ñu ko waxee, loi yi, règlement yi ni ñu ko waxee. Boo takkee pin bi da lay dimbal, di nga mën a am loolu. Kenn du la woo naan la kaay ma ger la, jox ma nangam, ngëbal ma fii, defal ma nangam. Boo takkee pin bi loolu doo ko, loolu duñ la ko def. Donc moo tax pin bi dafa baax nga koy takk nii ñu koy gis. Waaw, danañ takk pin bi, am na solo, da lay sauver ci lu bëri. Barke waa ji moo àgg foofu. Te gis koo xamante ni tamit policier la, mënul manifester mbëggeelam ci waa ji, mais nga takk pin bi, Mu gis la, xam ne waroon na laa def infraction, mu am ni yërmande ci yow, mu xam ne patriote du tappale, da ngaa juum rek, mu baal la, ndax piin baa ko war a barke waaje moo tax. Donc il faut que yéen ngeen koy sóoraale. Donc la ñuy defar ay piin ñu koy takk, parce que ñun buñ ko takkee, buñ tasante ku ñu bañ tamit am problème, dañuy attesté yóbbu ñu dem fay, amuñu problème. Man loolu laay doxee. Ah, dama koy attesté léegi moom bañ naa ba ma sonnee ci, ba ma xam ne sonn naa ci policiers yi, attestation yi bëri na. Sama yaay woote na intervention fu ne pour ñu jox ma sama permis. Damaa dem jël sama oto miite ko, jënd pompe yi ñuy pompe bu tàkk-tàkk amee, jënd triangle, jënd maanaam yi nga xamante ni booy ne ci oto daal yëpp nga xamante ne ba ma laajee yëpp pël la lépp ne la kaay ci maal bi lépp ma génne la ko tra teg teg daal la koy raasal teg pare daal def nii nag. Yàlla yàlla sutura te boo nekkul bandi mënoo xeex. Ba pare léegi suraay nuurlaay nice, merci, suur naa lépp parce que pièce dara wóortu, parce que fan yii passé Issa mu expliqué dañ ko doon pièce dañ doon jàpp ci benn nuuru quoi. Te yooyu noonu moytu leen ko. Concert Babacar Diop ak Issa yi mën na leen jàpp ci affaire nuuru yi quoi. Nuuru yi moom mën nañ leen te jàpp quoi. Te man nuuru yi léegi loolu laa gën a patriote, nañ moytu nuuru yi quoi, parce que dañu bëri ay faux nuuru, ay yoo xam dañuy ñëw faux usage de faux, da nga maa neex, da nga maa suma laa sopp, yow da nga ma yàgg neex, peut-être yi bind message ñaar ñett commencé nangam sangam mu accusé la dara. Dañ leen moytu nuuru yi, moytu leen nuuru yi tamit. Voilà, da leen doxal affaire bi ngeen ko war a doxalee ci sérieux quoi, parce que temps yi projet bi tamit gis naa ci yu bëri quoi, ay yu bëggante rek. Ok, anyway, am tired, sonn naa, maa ngi dem dallu ji timis sa. Yeewi naa leen, yeewi naa leen. Allahumma rabbana, wax nga dëgg soxna Suwaalo dem ca Sokone. Yeewi naa leen. Allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba naar. Rabbana, allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba naar. Allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba naar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Yàlla nu Yàlla jéggal, Yàlla na Yàlla aar, Yàlla na Yàlla nangu, Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla may ndam ci projet bi te mu doon li gën ci ñun. Wa aaxir daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jëriñ nag dafa jantal taay rek, bëgg Sëñ Tuubaa rek, sopp Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek. Ibaadu yi ñu commencé si nag ñoom dañoo doy waar. Bëgg docteur Ahmad Lo rek, bëgg Khalil Lo rek, bëgg Omar Sall rek, dem ña seeni kaas, bëgg Baay Ñas rek, bëgg Cheikh Mahi rek, dem Tidiane ci bëgg Sëñ Mbay Si Abdou rek, bëgg Sëñ Babacar rek, bëgg Sëñ Bawar Fall. Réew mi moo naqaree waxee, ñu ngi tuub tey jégalu, ñu fa naan jàmm. Barke réew mi kenn xamul lii lan la, réew mi comme sabar bu tas.